Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñu ngi del si waat ci Hisnul Muslim, te tollu woon ci ñaan yi nga xam ne mooy ñaanu nalaw yi. Ndax xam ngeen ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyiwul xeetam bi rek ñuy tàndale ak di faraatu ay ñaan. Fu ñu toll rek am na zikkar yoo xam ne moom la ñu jàngal moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon fu waay mën a toll rek ak fu julit mën a toll ak place bu mu mën a nekk rek, am na ñaan goo xam ne wala zikr boo xam ne moom la fa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Kon ba tey bokk na ci ñaan yi mu jàngale nga xam ne moom la nit ki di ñaan buy nalaw, mooy ñaan gi ñuy bëgg a wax: Alhamdulillah alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana, fa kam mimman la kaafiya lah wala muwiya. Ñu baamu ko: Alhamdulillah alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana, fa kam mimman la kaafiya lah wala muwiya. Loolu mooy alhamdulillah, ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, allazi, Yàlla mi nga xam ne at'amana, moo ñu lexal, moo ñu jox ñu lekk. Ndax xam ngeen ne sunu Borom tabaraka wa taala rek mooy wërsëgale. Amul kenn koo xam ne li ngay lekk keneen moo la ko wërsëgal ku mooy Borom bi tabaraka wa taala. Wa saqaana, moo ñu nandal ndox mi ñuy naan ak mbooleem xeetu naan yépp, sunu Borom tabaraka wa taala moo koy joxe. Te bu ko neexoon, comme ni mu ko waxee ci Alquran, mu xorom ndox mi, te bu boobaa duñ am fenn fu ñuy jële ndox moo xam ne moom la ñuy naan. Kon ñu ngi koy sant ci loolu yépp. Ñu sant ko ba tey wakafaana, moom mi nga xam ne moo ñu doylul, moo ñu wërsëgal loo xam ne moo ñu doy, te moo ñuy defit ñuy aji doylu. Wa aawaana, mu tàppuñu, mu làquñu, wutal ñu ay dëkkuwaay. Meluñ ni xar yeeg bëy yi nga xam ne dañuy saawoo rek, amuñu fu ñuy dellu. Kon ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala ci loolu. Ndax xam ngeen am na ñoo xam ne yàkkamti wuñu guddi jot ndax amuñu fu ñuy dellu. Kon Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo la wërsëgal ba bu ngoon jotee, boo liggéeyee ba sonn, ñëw am fooy dellu bay tëdd di nelaw. Kon ñu sant ko Borom bi tabaraka wa taala. Ndax it mu teg ci ne wa aawaana, mooy mi nga xam, mooy ki nga xam ne tamit moo ñu làq, wala mooy ki nga xam ne moom moo ñu yërëm, mooy ki nga xam ne moo ñu ñëwent, moo ñu wutal ay réew, wutal ñu ay daluwaay. Ndax xam ngeen ne ba tey am na ñoo xam ne waxuma sax kër, waaye amuñu sax réew mu ñu dëkk. Kon loolu yëpp ñu ngi koy sant Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne fa kam mimman la kaafiya la, bari na koo xam ne amul lu ko doy, wala amul koo xam ne moo koy jox lu ko doy, wala muwiya, amul tamit fu muy dellu, amul fu muy dëkk, amul fu muy fanaan. Kon Borom bi tabaraka wa taala su la wërsëgalee ngay lekk, di naan, di sangu, di tëdd, di ndoppaliku, di am fooy dellu, kon war nañ koo sant Borom bi tabaraka wa taala. Ndax xam ngeen ne am na ñoo xam ne loolu ñoom amuñu ko, ñi ngi ci ay yeneeni jafe-jafe wala yeneeni mbir yoo xam ne moo leen teree am loolu. Kon ñu baamu ñaan gi: Alhamdulillah alladi at'amana wa saqaana wa kafaana wa aawaana, fa kam mimman la kaafiya lah wala muwiya. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon, incha Allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.